Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dama tëddoon waaye xaaral mu jug toog, ndax lii may wax nii daf ma ñor trop trop. Mbokk yi, démb xam ngeen defoon naa benn vidéo ci kii di docteur Mouhamed Ahmad Lo xafidahullah, yàlla na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko, ndax dundam ci Sénégal am na njariñ. Ndax dund doomu aadama balaa moo am njariñ mooy nga nekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Su fekkee ne nekkoo ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, yow sa dund xamal ne dese na am njariñ. Te Cheikhana docteur Mouhamed Ahmad Lo xafidahullah dundam yépp ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci la nekk. Mooy lan? Mooy jéem a dund alxuraan ak sunna ba pare nag, rawatina nag di ko tasaare. Mi ngoo jàng ak jàng ak jàngalante. Léegi nag démb dafa amoon benn extrait bu ñu leen junjoon ne leen sufiyanke yi li tax ñoom ñu bañ docteur Ahmad Lo ak li waral ñu koy jéem a ŋàññi, dafa am ci ñoom ñoo xamante ni jànguñu téereem bii di Taqdisul Asxaas fi Fikri Suufi, bëgg cee wax. Am ñoo xamante ni dañ ko noonoo ci xam-xam bi ko Yàlla baaxee ak wuy si bi ko doomu aadama yi wuy si ci dëgg, loolu lañ ko noonoowee ak yeneen i mbir. Léegi nag moom moo tax ñu koy diaboliser ci téere bi nga xamante moom la bind. Extrait boobu noonu mi ngi nii ma tiim bi ma leen junjoon. Docteur Ahmad Lo dafa doon wax ci benn pas-pas bu bon bu doy waar bu nekk ci biir sufiyanke yi. Léegi nañ déglu mbokk yi, maa ngi jéggalu, xam naa mu wuy téléphone ba pare. Allo, salaamaaleykum. Naam, Oustaz Moussa, maa ngi lay. Waaw mbokk yi, kon ñi ngi jégalu bu baax nag. Léegi nañu déglu Xaadim Bousso bi nga xamante ni bokk na ci yoonu murid ñi ci ëpp xam-xam. Ngeen gis gàcce gi nga xamante ni moom la jëlee ci tuuma yooyu noonu mu doon jéem a teg ci kaw docteur Ahmad Lo, te samba boy murid yeeg tijaan yi ci jamono ji di ko jéem a yëkkatiwaat, di ko jéem a teg ci deru Cheikhana docteur Mouhamed Ahmad Lo ci téereem bi mu bind nii, di ko ko tuumaal. Léegi nañ déglu moom li muy wax, moom Xaadim Bousso murid la. Ñu xool Oustaz Omar Diallo corrigé yi nga xamante ni moom la ko corrigé. Su ko defee yéen samba boy yi ngeen yeewoo ci te xam ne lu Xaadim Bousso mënul ci téere bi, yéen mënoo leen ko ci téere bi. Nañu déglu, mi ngoog, kii mooy Xaadim Bousso.
Bu ko Sénégalais yi xamoon, dañuy xam li waral ndaje mi, ndax bu fekkee bind nga sab téere wax ci page yu ñu xam daan ni haulaai nnaas laa yujad indahum maa yusamma bil xaraam, fala al uxtu taxrum wala al ummu ala al ibni. Maanaam mu ni nit ñi muy ahlu tasawuf amut ci seen vocabulaire lu ñuy tudde araam, amut ci ñoom. Frère day sëy ak sœuram, doom day sëy ak ndeyam, sëy maam nekk ay jabar ak jëkkër. Daal di nag loolu la ko war la mooy ñoom dañoo gëm pas-pasu wahdatul wujud, mooy loo gis Yàlla la.
Mais loolu du fii ci Sénégal, du fii ci réew mi.
Waaw, mais téere bi moom ci tasawuf la wax moom man, waaye moom boo seetloo ci ni mu ubbee téere bi, dafa wax ni war na maa mën a bind ci thème bi parce que ku xam tasawuf laa, ndax ci ñoom laa yaroo. Kon ça veut dire que mun ñoo wax ni waxul Sénégal tamit.
Waaw, loolu d'accord, waaye tey li ngay wax nii ne que waa ahlu tasawuf amul xaraam te ndey day sëy ak doom, mag day sëy ak rakk ak yooyu, loolu amul ci réew mi.
Amu ci, moo tax livre bi mu jaaxal nit ñi. Loolu bokk na ci lii boo seetloo point boobu la ahlu tasawuf di gën a insister pour waxtaan ci, parce que mooy li leen gën a jaaxal, donte yeneen nañ ci yoo xam ne yu doy waar.
Parce que loolu, bon, comme li nga wax 1992 bi docteur Khalil Lo, Ibrahima Mohamed Ahmad Lo bindoon loolu, léegi si bu ñëwee ba tey 2021, xam nga am na lu si dox si diggante bi.
Ci at yu bari.
Ndax léegi yow déggaat nga ko, ndax mos ngeen waxtaan si point boobu nekk si téere bi?
Waaw, man personnellement dinaa dee waxtaan ak moom lu bari, ndax xam-xam moo ñu boole.
Li mu wax nag ci wàllu ne docteur dafa wax ci li nga xam ne mooy téeréem bii di Taqdis, li nga xam ne mooy page 560.
Waaw.
Nee na dafa wax ni li nga xam ni moom mooy mbooleem suufiyanke yi, mbooleem ñi nekkul ci yoon bi mu nekk, ñoom ne dañoo nekk ñoo xam ni sëy ci seen biir dagan na, dara araamul ci ñoom.
Duñu araamal dara, waaw.
Léegi Tunkara, téere baa ngi nii, page 559 la commencé. Téere baa ngi nii, Taqdisul Ashxaas fi Fikr Suufi, tome 1, volume 1. Boo ñëwee fii, dafa wax wax ju am solo moo xam ne da koo jëlee, mu ne wala ma qiila li Telemsaani, bi ñu waxee borom xam-xam bu mag boo xam ne Telemsaani la tudd, nekk fële ci Algérie, ñu ne ko alquran yuxaalifu fusuusakum, waaye yéen alquran de dafa wuuteeg li nekk ci seen téere bii nga xam ne mooy fusuus. Téere bi ñuy wax fusuus, ku ñuy wax Ibnu Arabi moo ko bind.
Muhyiddin Ibn
Muhyiddin Ibn Arabi. Qaala, mu ne alquran kulluhu shirkun. Telemsaani mu ne alquran yëpp shirk la, bokkaale la. Moom mooy wax de. Mu ne wa innama tawxid, waaye tawxid fii kalaamina moo nekk ñun ci suñu wax. Xii la, ñu ne ko fa iza kaana al wujudu waaxidan, waaw, bu fekkee kon yow da ngaa gëm ni doomu aadama yëpp benn la, monde bi yëpp benn la, lépp yàlla la, dàll bi, miir bi, lépp yàlla la, fa lima kaanati zawja xalaalan wal uxtu xaraaman? Waa lu tax jabar kon dagan, sœur mën a araam? Bu fekkee ñëpp bokk, maanaam lépp yàlla la, yow yàlla nga, sa jabar yàlla la, sa sœur yàlla la, léegi lan moo tax kon sa jabar mën laa dagan, sa sœur araam la? Lan moo tax loolu?
Ci Pas-pas boobu daal.
Waaw, ci pas-pas boobu. Lan moo tax loolu? Mu ni fa qaala al kullu indana xalaal, mu ne ñun lépp a dagan ci ñun. Telemsaani moo ko wax.
Telemsaani moo ko wax.
Telemsaani moo ko wax, nekk suufi bu mag.
Docteur di ko cité.
Di ko cité. Mu ne walakin haulaai al mahjubun, waaye ñi nga xam ne ñoom dañ leen a téye, baare leen, amuñu lu ñu tuddee kashfu, maanaam wuññu luñ leen ñu gis li nga xam ne mooy xaqaa'iq yi, nekkuñu aarifun billah. Xaalu, ñoom ñoo wax ne xaraamun. Ñoom ñooñu nga xam ne ñu élémentaire lañ, ñoom àgguñ ci niveau yu kawe yi, ñoo naan lii daa araam, lii daa dagan, mais ñun lépp a dagan ci ñun. Fa qul na xaraamun aleykum. Ñoom pour tolloog seen niveau rek ñu leen waa loolu araam na ci yéen, mais dëgg-dëgg araamul. Li kan moo ko wax?
Telemsaani moo ko wax.
Telemsaani moo ko wax.
Docteur cité ko.
Docteur cité ko.
Est-ce que
Ci fin bi docteur mu ni fa haulaay isan, mu ne kon ñii wax ji Telemsaani ak ñi gëm li mu gëm, laysa indahum maa yusamma bil haram, kon ñoom nee na dara araamul ci ñoom.
Est-ce que Telemsaani.
Ku wax loolu? Telemsaani. Mu ne falal uxtu tahrumu ala axiha, kon sœur bi araamul ci frère am. Loolu waxu kan la? Ci fan la jóge?
Telemsaani.
Telemsaani. Mu ne walal ummu alal ibn, doom daganul li nga xam ni Yaay araamul doom.
Araam.
Ci waxu kan lañ ko jëlee?
Telemsaani.
Telemsaani. Fii diini haula, mu ne ci diine ñi. Mu ne kullu zalik, lii lépp lu ko indi binaa an dañ koo tabax ala aqidati fasid, mooy pas-pas boo xam ne bu bon la, mooy lépp yàlla la.
Ah, lii Ah, lii leer na.
leer na. Waaw, léegi nag nit toog fii, xale bu ndaw toog fii di sos, di wax loo xam ne du dëgg. Ko kenn du ko bàyyi mu dem. Kon il faut ñu tàggale ko, yemale ko palaasam.
Imam, dañ lay delloo njukkal bu baax a baax ndax.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloo doon nii. Lii dafa leer. Tilmisaani moom moo waxoon lii. Ñoom seen pas-pas mooy ñi gëm waxdatul wujud, mooy ne lépp yàlla la, différence amul ci mbindeef yi ak yàlla. Bañ nekk ba pas-pas boobu noonu am na fii ci Sénégal. Ñeseen yi pas-pas boobu la ñu gëm, ak yenn ci yàlla yàlla yi dañoo gëm ne lépp yàlla la. Sang Njaay, déggoo leen ko, mu ne nit yàlla la, mu ne yàlla sax Njaay la sant. Waaw, léegi Tilmisaani wax ni nit ñi ñoom ñooy jàppee ne affaire yi dafa am différence, sœur day xaraam sœur wala yu demee noonu, day xaraam frère. Moom moo tax mu ne ñii seen diine kon mu ne ñoom selon ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëmul pas-pas bii nii, ñoom loolu dañuy koy xaraamal, waaye ñoom nee na ñoom lépp a dagan ci ñoom. Waaw, docteur cité lii nii, wax ni ñi gëm pas-pas bii nii, lii mooy seen pas-pas. Léegi ngeen ñëw fii di coow jaahil saaga yi nag, xam naa dina bëri. Xalaa moo leen xamoon.